Ñaare day xool ci mbooloo ka ca gën, kañ ca gën a jàpp ne moo gën a xeebu, kooku lay kaweel.
Dëgg la, dëgg la.
Wan leen ni nekkuma ci tànneefu nit.
Mhm.
Man Yàlla sama asanda tënkuma ko ci nit. Ñaare ka nga gën a jàpp ne moo ca gën a suufee, kooku lay gën a kaweel. Waaye léegi bu ko defee pare, yow mi nitee da ngay nangu dogalub Yàlla ci jëmmi Adama Fall ji mu yëkkati ci suñu biir def ko président. Parce que boo xasee nekk président, ñi doonoon sa xarit dootuñu nekk sa xarit far force.
Mhm.
Boo nekkee président.
Ñi doonoon sa xarit démb, far force dootuñu nekk sa xarit.
Waaw, dëgg la,
Du yow yaay bañ ñu nekk sa xarit, waaye àdduna moo la obligé dootuñu nekk sa xarit.
dëgg la.
Tey bi ngay jàng, am na ñoo commencé woon ci classe bi nga njëkk a tàmbalee, ñu nekk sa xarit, nga ànd ak ñoom ba université. Tey bi nga nee ba université, kenn ku nekk am matière bi nga suivre.
Mhm.
Tey jegeyantoo bi amoon sa diggante ak ñoom, nekkin gi, déggante bi amatul, parce que bokkutu leen milieu, moo tax bokkutu leen fréquentation. Président de la République, lu mu xaritoo xaritoo ak yow, bis bu nekk président de la République, xam nga ñan ñooy doon ay xaritam?
Mhm.
Chef de l'état yi nekk ci bitti, ñoom lay bokkal groupe WhatsApp,
Mhm.
Dëgg la,
ñoom lay messageanteel guddi, bu
Mhm.
mooy xaritu président, ñooy
amee lu muy laaj ñoom lay laaj,
Mhm.
nawleem.
ñoom ñooy ay nawleem.
Dëgg la.
Parce que Yàlla moo ko obligé ci loolu, far force ci loolu lay dund, ci beneen monde lay dund.
C'est vrai,
Pourquoi nga bëgg mu wàcc foofu rek, nekk ci sa suuf, nekk ci sa tànk?
Oh, Modou Fall, li nga wax am na solo.
Xanaa loolu mooy ak ñàkk xam dara.
mhm.
Moo tax léeg-léeg ma ni Ousmane amul xam-xam.
I lu mu am kon?
Non, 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 populisme la ëppale ak wax pour bëgg a wax, waaye xam-xam moom, xam-xam bi tax ñu ne xam-xam tànn ko ci nit, nekkul ci Ousmane Sonko,
Dëgg la nag.
Demul, demul.
nekkul ci moom.
Waaw, man tamit loolu la ñu wax de, mais buñ ko nodd nañu bàyyi ba
D'abord
Mhm.
suba.
li ci garaaw ay satu mooy beneen bi mu rayee. Xam nga ñett laa wax, mu ne rey na ñett yoo xam ne bu ci nekk victoire la ci moom.
Mhm.
Beneen bi mu rayee mooy saagante mi nekkoon ci réseaux sociaux yi te njabootuk Ousmane doon ko def.
Dëgg la,
Mhm.
Njabootuk Ousmane ñoo doon saaga, wax ko te dee.
Mhm.
mais loolu dëgg la moom.
Dëgg la, téye na.
Njabootu Ousmane ñoo doon saaga nit ñi,
Dëgg la, moom du fi gën daan ne désactiver leen, moo ko fi wax.
Waaw, il a tout réglé de.
ñoo doon saaga nit ñi. Te xoolal, amul nit kuñ saaga wuñ.
Waaw, bàyyiwuñu kenn,
Saaga nañ xalif général des Mourides, saaga nañ xalif général des Tidianes, saaga
ñëpp
Mhm.
nañ xalif général des Niassènes,
ñëpp saaga kilifa aada yi,
pare saaga journaliste yi,
ñoom Youssou Ndour, waykat yu mag yi, homme d'affaires yi.
pare saaga artistes yi, pare saaga homme d'affaires yi, saaga ministre yi, ba saaga président de la République.
Mhm.
Dëgg la, wàcc nañu de ñoom kay, daanaka wàcc nañu.
Ñaari président yëpp saaga nañ. Ñooñu seen jaan wàcc na. Léegi nag, te nag boo fàttalikoo, daanaa wax ni bii moom, daanaa wax ne
Modou Faye yaa ngoy rey.
ay surtout bii moom daanaa wax ne bii, daanaa wax ne billahi lazi la ilaha illa huwa, bii moom dina réglé wu.
Waaw,
Ma ne saaga yi dama yàgg a waat ne dina réglé wu.
ban
Xam nga lu tax?
lu tax?
Ay dafa am xeet woo xam ne kenn du leen saaga.
Mhm.
Ah, xeet boo xam ne kenn dina saaga.
Dafa am xeet woo xam ne seen fo lu ñu génération ak nit ki ak lu mu yàgg-yàgg, lu pomi xóot xóot xóot, saaga du ci jib.
Dëgg la, saaga na ñëpp.
Séeréer du saaga.
Dëgg la, du saaga, waaw.
Parce que man mosuma dégg séeréer bi saaga.
Déedéet,
Ah,
Mhm. Du saaga.
man seen biir laa yoroo.
Waaw, du saaga.
Séeréer du saaga, waaye kenn du ko saaga.
Mhm.
Dëgg la,
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
mais saaga Modou, saaga dafa ñaaw.
Xoolal,
Mhm.
nu am na sax ñu koy kafe.
Waaw, waa kii, waa nangam, waa saagante, mais séeréer moom am orma, dañu am, waaw, dañu am orma.
Bu dee ñun olof yi mën nañu kafe maay booy nangam saagante, mais xoolal àndu seenub ànd ñoom loolu amu ci.
Mhm.
Mën nañu kaf-kaf gu xóot, mais duñ saagante,
Mhm.
parce que ci seen xememteef ni ñuy jàngale boo nekkee gone, ni ñuy jàngale ci waajur wu jigéen, ñaare dañ la koy fexe nampatal, moom ngay gën a jege. Moo tax ku wax jëm ca rek lam lay jaral maara day taali.
Dëgg la, day laal.
Mhm.
Dama mas a dégg Azura mu ne bind naa président Diomaye lu ëpp 5 lettre, tontuwuma.
Tontu ma, moo du fàtte saaga ba.
Ku mas a dégg loolu?
Ba fa moom mooy kan ba bind président.
Non, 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 tontuwuma, maanaam ñàkk tontu gi sax moo gën a
Waaw,
Mhm.
yéeme.
waaw, dëgg la, c'est parce que azo fàtte saaga ba.
Booba xamut ni moom dafa fàtte lu Diomaye fàttewul,
Waaw, waaw,
parce que da ko saaga ndey.
yaa saaga ndey, dëgg la,
Diomaye même su nekkuloon président, bu ko Azura saaga du ko fàtte.
dëgg la.
Mhm.
Mais kan mooy fàtte ku la saaga? Ku la saaga doo ko fàtte.
Xoolal, moo tax dama yàgg a toog fii, bu dee fàttaliku nga ma yàgg a waat ni lu ne mën naa bañ a saafaraw ba mu des saaga, saagante ndey moom dana saafaraw.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais su ma ko daan wax fii ay jamono ñu baree bare da non, non, ma ne allez-y, parce que boobu dama xamoon ni président moom ala kulli xaal dina saafara saaga.
Man mi sa gëwuma la woon, ku foogoon ne dina arrêté. Dëgg la.
Mhm.
Mu jóg ci raafal saagakat yi, procureur nekk ci kanam, Sénégal gépp na ko d'accord. Xoolal ñi nga dégg ci semaine bi yëpp ñu leen di àtte ci saaga. Ñëpp Pastef lañ bokk.
Waaw, nga dëgg de.
Ñëpp Pastef lañ bokk. Saaga laa wax de, ki saaga saaga bu fës bañ àtte ko ci Pastef la bokk.
Pastef la bokk.
C'est vrai.
Azura fu mu bokk?
Pastef.
Làmmiñu Ousmane Sonko ca Daaru.
Pastef.
Pastef.
Boy Dakar.
Pastef.
Fala.
Adama Diop.
Fala.
Pastef.
Ak ñeneen ñi ñu àtte woon ba pare ci saaga. Ak ñi saaga te woowuñu leen. Kumba Xaalis saaga na, fu mu bokk?
Foofa.
Abdallah Cissé Elias Sawolof fu mu bokk?
Foofu.
Foofu.
Abdallah Cissé nag li ma koy faral di wax, dama naan ko man dama laa xam-xam gu wér a wér a wér. Abdallah Cissé dëkk Touba Daaru Rahman, doon jàppale Karim Wade ci politique, ñëw Dakar, waa Ndakaaru xamuñu ko, mu tuddee boppam Saa Wolof. Attention, foofu laa yem.
Ah.
D'abord mu ñaar yu président réussir mu doy ko bilan, waaye ñetteel bi nag mooy yëg ne mooy président mu teel ko boppam. Mu war koo gën a mu war a gën a doy bilan.
Waaw, ça il l'a réussi.
Ça il a réussi.
Yëg ni man may président mu téye ko. Ñu bari xoolal vidéo bi tasaaroo nii ba ñu bari am luñ ciy sentir. Am na ñu ñaawlu lool tourné gim tourné ci taabal ji, dem jël livre bi ñëwaat toog, dox boobu mu dox. Ñu bari na mënoon naa ñàkk, premier ministre moo ko waroon def. Président boo xasee yegg si cëram mooy bàyyi ko mu def fi mu def, bépp protocole boo xamante ni si yaa ngi koy jëflante ak moom, yow yaa ko war a fekk si, d'accord. Waaye foofu dafa am lu fa Diomaye wane. Dégg naa léegi ngeen wax ni politicien la, dëgg la. Daa bëgg saabu leneen xewee ëllëg ñëpp ne ah moom de war ma rek la woon wane.
Waaw ña waaw. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Ah. Fa dégg naa fi ngay waxee.
Ak doy waar, ak doy waar.
C'est-à-dire kenn du ko jam.
Déedéet.
Waaw, nga dëgg de. Te xam nga kee tam, kee aussi dafa may boppam nag.
Kenn du ko jam. Su leneen xewee kenn du ko jam. Waaw.
Dama ni
Dëgg la.
Te liñ koy tiire yëpp dafa jàpp njàmburam. Li ñuy dóor ci kawam yëpp dafa noppi.
benn waay
Ñun ak Sénégal yi ñoo koy yuuxul.
Waaw.
Dëgg la.
daa am ku ko jaay benn terrain, njuuj njaaj ko ci terrain bi, jaay ko ñetti nit. Ma ne ko demal jëli sa xaalis, mu ne ma non non, damay bàyyi ba mat at pour suñ jàppante ñëpp xam ni moo ma tooñ.
Waaw, kooku am dégg.
Dama koy bàyyi xaalis mu def fa at
Soo soxlu xaalisam ute na ak man.
pour suñu jàppantee
Waaw.
Ñoo xam ni mooma tooñ.
ku ñëw ma ne la nangam la ma def, muñal naa ko un an 12 mois.
Waaw, xam sa bakkan naa ngi nee sa bakkan ñëpp xale génn nañ la.
Nangam la ma def, muñal naa ko 12 mois.
Samay noonu lañ. Yéen parce que fayeeku leen rek ngeen duy def lu leen neex.
Léegi imagine toi Aïssatou, président jóg wër table bi ak ni mu guddee, ñëw jël livre bi doxaat, kay njëkk koo toog moom continuer, moom mu continuer ñëw toog largement publiquement.
Moo taxit yow nga sóoraale sa bopp, waa publiquement. Waaw, mais bu fàtte laay ba bu ko ne amoo autorité boo mën la jox ma, boo mën a jox ma gouverner.
Billaay.
Voilà, maanaam lu loo xam ne yow waroo ko woon a def, nga oyofal sa bopp ba def ko wan Sénégalais yi ne leen man méttiwul ci
Fii lu ne xew na fi de.
C'est-à-dire
Ah, kon gis nga foofu
man.
moom wàccoon na ak moom.
communication la.
Bu garaaw, communication bu garaaw la président Diomaye def foofu ci
Moom wàccoon na ak moom.
Te boobu Sénégal yi la doon waxal ak àddina.
te nag politiquement ci la ko teg ci politique boobu waxut ak ki jàpp ne moom lay waxal, waxut ak moom, àdduna lay waxal.
Non, wàccoon na ak moom moom.
Mooy man de man
Waaw, wàcc naa ak moom.
Wàccoon na ak moom.
mooy man donte may président waaye def naa ko mag
Waaw.
bopp
Te wax na ko sax, nee na ma sama mag la.
Waaw.
dégg.
Nee na sama mag la, sama xarit la.
Sama mag la.
Dafa am ñaar yu Diomaye def ci dafa am ñaari mbir yu Diomaye def ci 2 ans yii.
Muy ban ak ban?
Mooy bi soxnaam amee tout tànk mu jël tuddee waajuram, lu ko jiitu mu tuddee woon ko moom, ak bërki démb li mu defaat moo raw tuddee waajuram turandoo. Ñaar la woon sénégalais yoo xam ne kenn mënatu ko jam.
Déet, jal Jóob ba sax moom mu jiitu ko taxaw xaar ko mu ñëw. Moom Diomaye jiitu ko taxaw xaar Ousmane ñëw.
Xam nga jiitoog taxaw xaar, xam nga jiitoog taxaw xaar sax président yi fi jaar yëpp mën naa am daanañ ko def.
Ah waaw.
Macky Sall ànd na ak Antoine dox tuuti, xaw mel lu ko rëcc ci taxaw pour am na lu mu ko doon wax. Man nga ne loolu du miracle, waaye lii miracle mooy président bu wiiree taabalam dox bàyyi siège am photom wiiri ba yegg si ba wuy si premier ministre ba pare wiiri waat di demaat, premier ministre moom toog daanaka 30 secondes nga doog a yegg si waat sa place. Loolu mooy miracle. Loolu la kenn mësul gis ci histoire Sénégal
Ci ak histoire àddina bi.
wala àdduna. Boobu àdduna la Diomaye di communiquer.
Waxul ak moom.
Déedéet,
Non, wàccoon na ak moom pour dire vrai.
Lim ko def dépassé na ko moom xamu ko, moom ci boppam xamul li ko Diomaye def lan la,
Xamul dimension bi.
C'est-à-dire wàccoon na ak moom sincèrement
xamul dimension bi.
Mun faa nga dëgg.
sur les relations. Wàccoon na ak moom quoi.
Moo tax su ma déggee ku naan non non président li mu def, man leen yéen c'est pas possible, yéen xamu leen kii li muy préparé.
Mun faa dëgg la nga wax.
Àdduna lay waxal ba lu xew kër ëllëg ñëpp ne ah moom de daana ko nangul sax loo xam ne ab président waru ko woon a nangu,
Parce que dëkk waxkat la ñu nekk.
C'est vrai.
Te ku ko sekkal waxkat la.
daana ko nangul sax loo xam ne président waru ko woon nangu.
Dëgg la.
Te su boobaa Diomaye day neex a défendre.
Te xam nga luy problème bi sax, séeréer da séeréer buggul ñu naan ko da ngaa wor.
Lu am solo nga wax.
Déggul ma la sànq, nee naa la man ci ñoom laa yaroo.
Daw na ko ba tàyyi.
Boo gisee xoolal, man du ma bëgg a débat ci séeréer ak pël ak naar ak tukulóor, du ma ko bëgg.
Daw na ko ba tàyyi. Waa affaire kii yooyu, waaw.
Damay bëgg rek généraliser débat ci ñaare. Su ma ci tuddee kenn rek, am na benn jikko bu nekk ca ñoom, ma bëgg ko fésal. Ñoom ci ñoom laa yaroo. Nee naa la ay valeur kese moo nekk ci ñoom, amuñu dara ñàkk fayda. Beneen bi, ñi desoon ci média yi, ñu tuddee leen ay soi-disant journaliste, ay soi-disant chroniqueur ak i chroniqueuse. Ba seetlu nga ne ñu ngi wàññi.
Ah bon?
Waaw, ñu am na ñuy dellu si, am na ñuy dellu si.
Waxuma dellu si, dellu si wuñ de, dañuy wàññi.
Ah, dañuy wàññi.
Kon gis nañu ne fin baa ngi ñëw.
Dellu si wuñ de, dañoo teggi seen tànk ba am ci ñu commencé génn.
Waaw.
Pape Makhtar Diallo moom ma ngay daw di génn.
Déet, mais kooku nag moom Pamatar moom wax naa ko démb, dama ko junj. Pamatar moom man gëwuma ko.
Man gëwuma ko aussi, moo tax ma ne ma ngay daw di génn.
Xam lu tax? Foofu dama ko waxoon démb, junj ko.
Xamul tax gëwuma ko.
Barki démb moo ñaar livre am boobu bind na fi livre bañ ko reconnaître, fii la génn xataraayu. Ñu xëy suba mu
Du livre bi de, télé bi la.
Waaw, man daal kooku moom.
Télé bi la génn xatraayu ci bi ñuy classé télé yi te classé wuñ sitam, mu génn xatraayu, ñu dugal ko mu continué waat àndaat ak ñoom.
Aha, télé yi, aha. Régie daga leen lu ñuy wax ni ci Pamatar mais dama gis gars yi xëcc ko di man def lu rëy.
Biit Pape Makhtar, lu tax ma ni man waaw def ko héros.
Dafa du héros de.
Biit Pape Makhtar, lu tax man gëwuma ko, wax naa ko ci benn télé, wax naa ko ci benn télé, nee naa
Jaay na fi livre ba mu jar. Xam na ne jeexal na ci ñii, mu ne xaaral ma ñëw taxaw. Du héros de.
wax naa ko ci benn télé, nee naa man gëwuma Pape Makhtar Diallo. Xam nga lu tax gëwuma ko?
Waaw.
Mooy dañ doon sélectionné site internet yi, sélectionné ba sélectionné Xalaat TV, waaye nag ko sélectionné Xalaat TV da nga war a sélectionné Pape Matar.
Sa moo yoon.
Pape Matar génn rëkkal leen live, yàq leen mbelengaan.
Ah, Fall fi nga laa la neex.
Bi mu leen yekkee mbelengaan, ñu dem 2 jours 3 jours, ministre bi sélectionné waat, dugalaat ko ci. Xam nga ci nga déggee ñu ne tijji nañ beneen liste, ñu dugal ko ci, ne génnee nañ Aïssatou Diop Fall mi valable, waaye dugalaat nañ ñi ñu doon rëkkal live.
Waaw waaw. Dëgg la.
Pape Matar génnaat ca live booba, demaat di leen défendraat ba bindal leen fi livre ci ginnaaw bi. Ci ginnaaw bi ci la bind livre bi, mooy livre ci mara boobu, seen mara ba ca Daaru Musi.
Waaw. Livre ba, waaw, daa di wër ci bureau yi. Mara ba di wër ci bureau yi, waaw, dama sonn.
D'abord bi loolu amee, nga toogaat xëyaat benn guddi wala benn ngoon wala benn suba, gisaat ko Walf Net mu rëkkalaat leen live, da ngay mën a waataat ni mbaadu dañoo séddalewaat te sédduñu ko, parce que bu njëkk bañ tànnee te tànnuñu teleem, daa rëkk live, biñ ko tànnee mu noppi bokkaat. Biit boo ko déggaatee mu rëkk live, añ ci tabu ci reer.
Waaw, man ne loolu laa bëggoon.
Man damaa gëm ni dañoo séddalewaat guddi wala yoor yoor lu mu jotut.
Wala mu yëg tamit ne lii jeex, mu ne xaaral ma jéem a teel a xëcc pour jéem ut place côté bee.
Mooy séddale gi rek.
Merci.
Moo tax ma ni bañalu ma ko li mu def de, parce que ku ne am nga droit wax sa xalaat. Bañalu ma ko de, parce que seen télé boobu ñoom dañ ko bañ ba jaayoon ko ñee,
Dëgg la. Presque demoon na ba pare.
jaay nañ ko ko.
Waaw, moom.
Moo tax keroog bi ma gisee Mamadou Biteye ci marche Farba Ngom bi, maintenant
Mamadou bi tey ban foo ko gis?
ci marche Farba Ngom bi, lu ci garaaw nag moo ci am. Imagine toi, waaw, dama lay bëgg a wax lu ci garaaw.
Marche Farba Ngom barki démb.
Imagine toi bi ñuy marche góor jigéen ñi, Walf dañoo yebal beneen journaliste mu ñëw ŋàbb micro bi, gars yi dégagé ko.
Wàcceel ko.
Mamadou Biteye keroog bi mu ñëwee,
Kan moo koy dégagé? Bu dee dañ xam ne
dañ ko aj, booy dañ ko aj ba ci kaw,
ñoo ko tey yóbbu bi tey.
parce que xam nañ ni kii ku dëggu, nitu dëgg la.
Ku dëggu la. Ma moom doo nga fa dese dëggu nag.
Loola nag moo war a yee, loolooy war a yee Cheikh Niass ci. Xam nga lu war a yee Cheikh Niass ci loolu mooy ndekete du sénégalais yi micro bi la ñu bañ,
Déedéet, jëmm ya.
jëmmi nit yi nga xam ne ñooy défendre lu dul dëgg, ñoom la ñu bañ a gis.
Waaw.
Xoola bi tey mi nga xam ne ci dëgg la nekk, xoola bi tey mi nga xam ne as gor la, xoola bi tey mi nga xam ne ba nga ko xamee ba tey méccam journalisme bi daf ko respecté. Bu gisee lu baax fee mu ne lu baax a ngi nee, bu gisee safaan fee mu ne safaan a ngi nee. Xoola bi tey mi nga xam ne fexe na ba kenn jëndul dundam. Keroog bi mu ñëwee ci marché bi dañ ko aj. Moo tax xoolal direct bi Walf bi doon def 15 heures la ko tàmbali ñoom.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dégg nga. Régie, xoolal ma bind gaaw.
Marche Walf bi,
Régie, gaaw leen.
marche Walf bi 15 heures la direct bi tàmbali.
Waaw.
Mamadou Biteye yor micro bi, fu mu dem ku mu tàllal micro nga nawloo ko ba pare doo ko wax ak moom. Loolu nag li muy jàngal Cheikh Niass mooy ndekete kon rappel à l'ordre ga woote woon marche góor jigéen ña, ñu sànni sama micro wala ñu wàccee kama yabaloon, bañuñu kër gi.
Waaw.
Ñi fi nekk di défendre lu dëgg lañ munta supporter.
Tamit dëgg nag.
Moo tax Mamadou Biteye keroog wanewaat na boppam te am na ndam ci jëf jooju nga xamante ni si moom la def. Te Walf nag loolu lañ ko xamee, leneen lu mu def lu wane dëgg, taxaw ci dëgg, Dana jaaxal nit ñi seetaan parce que tout simplement loolu ci loolu la fekk baax, ci la ko baax fekk.
Dëgg la. Dëgg la. En tout cas Modou Fall moom fi nga mujjee Fall samedi dañuy jàppale ñëwaat kii nee na day jabar ji.
Kii fu mu jëmati?
Déet, amul, déet, déet.
Ah, mu sonn man.
Waxal.
Ay, yaay wax, yaay déet, ñu déglu la ngeen waxal.
Déet, déet, dafa ne fu mu jëmati, dafa ne fu mu
Ah
Waaw, fu mu jëmati?
jëmati.
Man nga ñaari fa ñett yu na nga dem.
loo dëgg Yàlla.
Déet, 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 déet.
Da nga war di appal.
Fall nag moom gis na Fall ak kii ayam gii tegu ko ci yoon de.
Atteel dëgg. Dama ne déet, su ma ko tegoon ci yoon chaque week-end damay dem.
Tegu ci yoon, man damay faral aawa bi man.